Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidi al awwalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Seneweb TV, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci seen émission bi di daayira bi. Di nuyu, di ziyaara ñi seetaan ñépp fu nu manti nekk ci biir réew mi ak ci biti réew. Di ñaanal ñi tawat, di ñaanal ñi nekk ci xat-xat, di ñaanal ñi faatu. Ñi tawat Yàlla defal leen saafara, ñu nekk ci tukki Yàlla sàmm leen ñu dem ci jàmm fekki jàmm, ñi faatu suñ borom defal leen jéggal ak yërmande. Tey incha allahu taala ñi ngi fas yéene waxtaan woo xam ne waxtaanu dalal la ak fàttali ak it ñaax ak it bàyyiloo xel sunu njiit yu bees yi ñu fal, muy son excellence président de la république Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bépp bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite, ak mboolem ministre yi nga xam ne ni fal nanu leen. Tey ñoom lañu bëgg a fàttali kenn ci ku mas a toog ci siège bu mel ni bi nu toog, mooy jiite jullit ñi. Waaw, dafa jiite woon jullit ñi. Kon ñoom toog nañu ci siège bu mel ni ba kooka toogoon, jiite tamit ñu dul jullit. Ki ñi bëgg a waxtaane ñaar ñëpp la jiite woon. Ni nga xamee ne Sénégal ñi ko jiite tey jiite nañuy jullit, jiite nañ ñu dul jullit. Kooku histoire ba léegi daf koy fàttaliku, ñu koy waxtaane, ñu naan iskay, ndax Ibnu Duraydu dafa waxoon ne innamal mar'u xadiisun baadahu fa kun xadiisan xasanan liman waa. Ku nekk booy dund yaa ngi bind sa histoire. Histoire bi ngay bind bi ngay dund, boo faatoo lañ koy jàng, di ko nettali, di ko jàngale. Ibnu Duraydu mu ne fexeel ba bind histoire bu rafet booy dund, ba buñ koy fàttaliku ñu bañ ne acam, waaye ñépp naan iskay kii ñu bëgg a fàttali nguur gu yees gii dañ koy tudd ba léegi ñu naan iskay. Lan moo tax? Mooy dafa falu woon rek jub ji, jubal jubbanti, comme nii ñu koy waxee muy seen slogan. Slogan bi Yàlla nañ ko pratiquer ak am solo, jub jubal jubbanti. Seet ndeysaan, Yàlla bu mu yem ci waxi kese, waaw, Yàlla na doon réalité. Jub ci sa bopp, jubal ci liñ la dénk, jubbanti ci lu dëng ak ku dëng ku mu. Waaw, jub yow ci sa bopp d'abord, mënoo jubal.
Mënoo jubbanti te juboo. Da ngay jub soog di mën a jubal, jubal soog di mën a jubbanti. Ki jubul pour nga jubbanti ko day fekk yow mi koy jubbanti jub, ci nga koy mën a jubbanti. Kon jub, jubal, jubbanti mi ngi dooree ci jub gi. Moo tax ni ñu toftalee wax ji sax dafa am sens. Wax ji, jub gi ni mu jiitoo jubal gi teg ci jubbanti gi, toftale bi noonu rek dafa am solo. Jub d'abord yow ci sa bopp. Buñ ne jub mooy yow nga doon ku tegu ci yoon, li ñu la dénk nga doxal ko ni mu jaadoo, ni mu waree. Waaw, la nga doon wax ba ñu wóolu la fal la, bu ñu la falee la nga doon wax doon li ngay jëf. Loolu mooy jub. Jub, man maay boroom loxo yu set yi, man lañ dénk alal ju ma mënoon a jël te jëluma ko, mënoon naa def ne samay morom ni ñu def ba am defuma ko. Ñu wóolu la ci loolu ba yëkkati lu ëpp lañ la dénkoon dénk la ko. Loo juboon benn tey junneem nga war a jub, ndax démb benn inspecteur nga woon bu ñu formé ca fa ñuy formé inspecteur ya, dénk la benn liggéey nga koy doxal nangami at. Tey nag réewum lëmm lañ la dénk. Kon jub goo juboon démb tey lay gën a yey pour nga jub jub gu ni toll. Aha, boo jubee yow ci sa bopp nag ci ngay mën a jubal. Jub gi jikko la, jub gi jikko la, conviction la, ngëm-ngëm la, pas-pas la. Loolu mooy li ci xol bi, mooy niñ la formé, mooy fiñ la jaarale, mooy niñ la yaree, mooy ngëm-ngëm bi nga am. Jubal gi nag mi ngi dem ci say acte yi, li ngay doxal lépp tegu ci yoon, la ngay digle liñ naan booy digle sangu day fekk nga sangu ba noppi soog di digle sangu. Jubal, jubbante soog di ñëw nag. Jubbante mooy man nag ni ma mel di ngeen ni mel de, man maa wax sénégalais yëpp ne leen damaa jub, yéen fal naa leen ngeen di samay ministre di ngeen jub, samay directeur di ngeen jub, samay conseiller di ngeen jub, samay nangam di ngeen jub. Loolu mooy jubbanti. Jubbanti bi nga leen waxee da ngeen jub, bu ñu lànkee jub nga jubbanti leen. Loolu mooy sanction yi. Dañu wax sénégalais yi ne leen nger dafay jeex. Loolu mooy ñun ñu ngi woote ci jub, ci njub. Bi nga faloo koo fal mu def corruption, yar bi dal ci kaw, mooy jubbanti. Jubbanti lu dëng nii la ñuy jubbanti. Waaw, lu dëng la ñuy jubbanti. Waaw, li dëng ñu war ko jubbanti nag amul ma Sàmba, amul ma Demba, amul ku far ci man, amul ku far man, amul borom turu rëy, amul borom turu ndaw, amul sénégalais bi, amul étranger bi, ñépp dañooy tegu ci yoonu njub. Ku wàcc ci yoonu njub, pouvoir yi sénégalais yi dajaloo dénk la ko, nga jël pouvoir yooyu jëfandikoo ko ci kaw kooku ba mu teguwaat ci yoon. Waaw, mooy jubbanti. Booboo gën a jafe nag, jubbanti. Waaw, man nga jub, man nga jubal, waaye mu des nag boo demee ci war a jubbanti, ndax foofu noonu pression yi dafay taxaw. Waaw, xalab ya ñay xarab ña nga taxaw, lobby yaa nga taxaw ci côté bu nekk nag, lobby façon lobby bu nekk ña nga taxaw ci boo waree jubbanti. Ndax am na koo xam ne nii ci carte gu jaxasoo gi lay dundee, ci njubadi gi, ci lu dëng li, ci lu ñàkk leer li, ci lay dundee. Kii dundee ci loolu nag ba dem ba toll ci fenn fi, boo ñëwee ne ko loolu dafay dakk, lu mu am nag ci ay pexe ci wax ak jëf dana ko utiliser jëm ci sa kaw ak sa gouvernement. Lan moo lay may nga mën a bañ a reculer? Mooy day fekk ñu ne la maanaam ki nga bëgg a teg ci yoon, yow du am dara lum la jamee yow ci sa bopp, ci sa doxalin. Ok, protéger woo ku la jege, bëgg a dal ci kaw ku la sori. Ok, la patrie avant la partie amoon na fi, président waxoon na ko, waaye dafa mujj la partie avant la patrie mujj ñëw. Kuy falu discours yi dafay rafet lool. Waaw, kuy falu discours yi dafay rafet lool, espoir juddu, comme ni discours yi rafetee nii ba espoir juddu, ba espoir juddu. Ñuy ñaan nag espoir bi déception bañ cee topp, ndax espoir yi mos a juddu yépp ci alternance bu 2000 Après fin ba déception moo ci topp. 2019, 2009, 10, 11 ba 12, ay bakkan yu rot, deret yuy tuuru, manifestation yu dul jeex, déception wu ndaw ña faloon première alternance l'an 2000. Ndaw ñooñu ñoo jugaat gàddu seeni xeer, ña gàddu woon seeni xob ñoo jugaat gàddu seeni xeer. Espoir judduwaat 2012. Train de vie wu état bi dafa ëpp. Su ma faloo ministre yi damay wàññi nombre ministre bi, état bi li muy dundee dama koy wàññi, dootuñu protéger personne, ku fi def naka sudul noonu yoon dana dal ci sa kaw, impunité dafay jeex. Loolu mooy discours l'an 2012 ci deuxième alternance bi. Deuxième alternance bi loolu moo nekkoon discours yi ba espoir juddu 12, 13 ba 14, ay jéego di am. Na fi Ngom Kayta ci OFNAC tout le temps ma koy fàttali. Waaw, fàttali li muy jëriñ dana jëriñ ko gëm. Mooy ñi falu tey nii, discours yu rafet yi ngeen nu wax ba ñëpp ne waaw leen góor, rafet na, doxal leen, doyloo leen, def loo xam ne nii néew na ci àdduna muy am premier tour sénégalais yi dajaloo fal opposant. Premier tour parti bu nekk opposant ñu dajaloo fal ko. Boo doon wàññi ci àdduna bi dana néew lool nga gis benn parti boo xam ne dafa dem ak parti pouvoir, premier tour mu gañe ko, premier tour mu gañe ko. Sénégalais yi espoir boobu noonu leen discours yi moo ko jiitu. Discours yi nga xam ne nii am na ñenn ñu demoon ba ne dootuñu amati benn espoir ci benn politicien, ndax nax nañ ñu, naxate nu, wax nañ waxati mu dëñ. Léegi nag ñii moom doyloo nañu leen, ndax fi ñu jaar ci seen parcours wan nañ ñu ne sunu alal mosuñ ko lekk. Ñu bàyyi xel loolu. Sénégalais yi bu dee 100 ñoo topp nguur gii tey, 98% yi toppewuñ leen da ngeen a baax, da ngeen a rafet, da ngeen a mën a sañse, da ngeen a mën a wax. Déedéet, lenn lañ leen convaincre mooy yéen da ngeen a tàmm gis politicien yuy lekk seen alal. Ñun bu ñu ñëwee du ñu lekk seen alal. Ñu ne leen fu ngeen ko teg, ñu ne fi ñu jaar a tax. Fi ñu jaar mënoon nañoo xëy doon milliardaire te ñu ngi nii doonuñu milliardaire. Mënoon nañoo am ay hectares yu dul jeex, ay immeuble yu dul jeex, amuñuy hectare, amuñuy immeuble. Sénégalais yi di déglu ñuy wax loolu, ñañ doon kujjeel ca ñoom mënuñoo teggi dara ci seeni wax, mënuñoo génn benn preuve buy tekki ne yéen kat seen loxo setul. Fii lañ convaincre sénégalais yu bari ba sénégalais yu bari watal leen. Kon jub gi woote nañ ko, sénégalais yi ne ah dal ngeen xel. Jubal gi sénégalais yi ne dal ngeen xel, bu ngeen ñëwee da ngeen ko def. Léegi nag mu des nag sax ci, sax ci constant. Ndax bi espoir yi juddoo woon 2000, 2012, 2013, 2014, espoir yooyu moo demaat ba 2021, 22, 23, lépp yàquwaat. Ña defoon deuxième alternance bi 2012 ñoo gàdduwaat seeni xeer ak seeni pono 2021, 2022, 2023 ba 2024. Bakkan yu dul jeex rot, deret yu dul jeex tuuru, alal yu dul jeex yàqu. Ngir lan? Dañoo bëgg changement am. Ña jiitu woon de xaw ma mën nañoo trahir mu jig leen ñoom de te du ci jig kenn, waaye ñii moom ay ku ci trahir sénégalais yi, ñii falu yees, ku ci trahir sénégalais yi, deret jooju tuuru woon dana wex ci yow xat, bakkan yooyu rotoon dana wex ci yow xat, alal jooju yàqu woon dana wex ci yow xat. Am nañ yaakaar ne du am. Waaye nag wala fay wax ne fas lu mu daw daw ñu làbbali, doonte fas yu dawagul nag, tàmbaleegul sax ba ñu war a daw. Ñi ngi fal nguur gu bees, ñi ngi toll ci nekk xaar leen, gunge leen, ñaanal leen. Ba ci waxtaan wi may def waxtaanu gunge la, tàmbali naa ko ci biir koor gi, ci xadis yi nga xam ne moom lañ doon def ak waa mbégte koor. Yu ci bari dafay delluwaat ci xadis yuy fàttali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax njiit bu jubalee li ko yàllay fay, bu wàccee yoon li ko yàllay teg ne ay sanction. Tey waxtaan wi ki ñuy fàttali, ki ñuy fàttali, ki ñuy fàttali day delluwaat ci gunge googu noonu le ba nga xam ne tey sénégalais yi nga xam ne ñoo amoon confiance ci aw nit ñu leen wax seen kàddu, dañuy xool ci ñoom jéego bu ñu teg ñu apprécier ko ne waaw góor. Te ba léegi xel a ngi dal, yaakaar tasagul, tollaguñ fu yaakaar di tasee sax, ndax ñi ngi toll ci dajaleem ndugg jox ko ay jeeg ñu war nu toggal.
Mën naa ne duggaguñu sax ci waañ wi, bay xolli seeni lujum, bay waas seen jën, bay teg seen cin, bay taal seeni matt, waaw, ba war a rosi, ba ñuy toll ci naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Mën nañu sax tollaguñu fa. Waaw, ñu ngi dajale ndugg rek jox leen. Waaye nag dajale ndugg mi jox leen day ànd ak nag ñu soññu leen, ndax dañoo yàgg dajaleem ndugg jox koy jeeg ñu toggal ñu loo xam ne bañ ko ñamee dañ ne accam, ku nekk tëfli. Loolu la ñuy ñaan mu bañ ñu dal ala kulli xaalin. Ba tax na jub, jubal, jubbanti, ndaw slogan bu am solo, ndaw slogan bu am solo. Dañ ko waroon a bind fu nekk ci administration bi. Bureau boo dugg rek, fu ñu taf photo son excellence président de la république Bassirou Diomaye Faye, ñu teg ñu bindaale ci suuf jub, jubal, jubbanti. Waaw. Son excellence tamit conseil des ministres bu mu toog buy daaneel wax loolu, jub, jubal, jubbanti. Dafa am solo de. Gis nga buñ koy wax, wax ji dafay am lu muy def effet ci ñoom. Ministre buy wax discours buy daaneel, moo xam premier ministre Ousmane Sonko la, jub, jubal, jubbanti. Ministre intérieur, jub, jubal, jubbanti. Forces armées, jub, jubal, jubbanti. Ministre de la santé, jub, jubal, jubbanti. Éducation, jub, jubal, jubbanti. Waaw, ku ci nekk ministre bi ñu dénk wàllu pétrole ak gaz ak ñëpp ñuy wax jub, jubal, jubbanti. Gis nga buñ koy wax, mën na doon lu am solo, def effet, ndax kàddu gi ngay wax bu yàggee mooy nekk li ngay jëf. Waaw, mooy nekk li ngay jëf. Nañ ko jëf ju nekk, nañ ko waxtaanee moo ko jiitu. Kon kàddu gi muy jub, jubal, jubanti, bu mu doon slogan rek ci campagne ak njëlbeenu nguur. Kàddu yi moom rafet na ba noppi, espoir am na ba noppi. Sénégalais yi wan nañ leen ne leen yéen la ñu àndal, li ngeen wax doy nañu, bismillah, doxal leen. Kon sénégalais yi ñoom li leen waroon ñëpp yépp def nañ ko, yéen a ci des nag. Waaw, président Diomaye, sénégalais yi ñoom li leen waroon yépp def nañ ko, yéen a ci des. Waaw, yéen a ci des, yéen a war a fay naar bi nag léegi xoromam nag. Waaw, futteeku nekk surgay sénégalais yi. Du ngeen ay buur de, faluñ leen ngeen nekk buur mukk. Keroog dégg naa ci premier ministre mu waxoon ko ne faluñ leen pour ñuy noos ministre yi. Ma ne ko duñ leen ko may sax, duñ leen ko may sax di noos mukk. Xanaa kay da nga koy wax noonu nag ngir ñu ne waaw góor rek, waaw baax na ñu wax ko, nga xamal gaa yi ne leen faluñu leen ngir ngeen noos. Yéen ñii moom xaw ma ñan noos. Sénégal gii 2024 bii li ñu dund ci 3 at yii, bakkan yi rot, alal yi yàqu, deret ji tuuru, waxkat yi wax a wax, fii laa toog yuuxu naa yuuxu ba sama baat bii dee. Daayira bu nekk ñamali gi daanaka jooytoo koy jeexal. Ah, ba léegi ñu ngi fi de, micro yi tëjut, kàddu yi tamit tëjut, conviction yi tamit changé wut. Man moom fa ma nekkoon dama koy wax mu teel a leer, mu leer nañ ñi. Man ki ma doon laay doon ba tey rek. Ki ma doonoon 2006 bu ma dalee wax ci micro ba tey ba 2012, loolu laay doonaat tamit ba 2024. Ànduma ak lu dul dëgg, lu dul njub, lu dul intérêt ñëpp, doxuma ci. Te foofu laay nekkaat ba tey tamit nag. Nekk gi nag danay jur léeg-léeg ñu solal la mbubb yu bari. Ki ànd ak yow ci période bi nga xamee ne yaa ngi wax li ko arrangé, yaa dëggu, yaa jub. Période yooyu ka àndul ak yow, ñoom diw nga faral, ñoom ngay jàppale. Politicien buy nëbbatu nga teg, taxé nañ ma ko ba tey ne man politicien laa buy nëbbatu, nguur gii laa àndal, ñi falu nii bees laa àndal. D'accord, ko xamul xamul. Même ñi taxé loolu tey, am na ñeneen ñu doon taxé lu mel noonu 2012. Yow da ngay làqatu, politicien buy làqatu nga, nguur gii nga àndal, ñi bëgg a falu, nguur gee ngay xeex. 2012 nguur gi daanu lañ waxoon ne ñoom laa àndalut, nguur gu bees gi laa àndal. 2024, 2022, 2023, discours yi, yéen nguur gi ngeen di xeex, ñii di bëgg a falu nii ngeen àndal, muy opposant yi. Léegi nag ñu Yàlla bàyyi nañu fi ba 2024. Bu lépp bu sàppe yi jubee, dañuy dëkk di tàccu naan waaw góor, waaw leen góor, yokk leen i jéego, doxal leen, waaw leen góor. Waaye bu sàppe yi dëngee, damay delluwaat sol mbubb mi ma solo de, na sàppe yi jub kocc. Waaw, man yaakaaruma lenn ci président de la république, yaakaaruma ko ci benn ministre, yaakaaruma ko ci benn directeur. Utuma poste, utuma enveloppe, utuma waaw góor, ragaluma ŋàññ. Man maa ngi resté doon ki ma doon, Su ma toogee ci micro bi wax lu may wax, su ma paree dellu ci sama daara, jëlee su ma amee sama gerte caaf yëy, su ma amee sama ndox mu sedd naan. Tey gerte caaf sax laa añee bi may ñëw fii, gerte caaf laa añee. Waaw, waaye nag dëgg ji moom dëgg ji la de. Ah waaw, loolu ñu bàyyi ko xel. Su ko defee ñu bàyyi xel ne am na ñoo xam ne man maa gën a tuuti ci biir ñooñu, ñoo xam ne conviction bu ma ci amee un, ñoom 1000 lañ ci am, ñi ngi toog, ñi ngi wax waaw góor, ñi ngi ñaan, ñi ngi encouragé, ñi ngi ñaan réussite am, te loolu la ñuy mébét, yaakaar ne mooy li nekk. Waaye nag seen gémmiñ duñ ko tëj bu ñu gisee lu dëng de, dañuy taxaw wax ko. Waaw, bu rafetee ñu ne waaw góor rafet na. Bu ngeen tegee acte boo xam ne nii intérêt ñépp la, bu amee ko jóg dal ci seen kaw, boo sàgganul ñooy sol mbubu avocat taxaw dal ci kaw kooku dal ci seen kaw. Waaye nag bu amee ñu leen sopp, lu ñu leen sopp sopp, ngeen am lenn lu ngeen wàcc seen yoon. Ah, sóoraale wu ma militant, man du ma militant, du ma soppe, du ma fans. Man maa ngi doon ki ma doon sénégalais bu bëgg lépp tegu ci yoon, donte lépp Yàlla moo ko mën a sottal. Waaye bu yéene yi sellee, jéego yi ñuy teg nekk yu rafet, dañ leen di encourager, ñaanal leen, ñaan mu sax, benn déception bañ a am. Contraire bi tamit bu amee, dañuy sol mbubb mi ñu sol rek taxaw, mooy mbubbum alerté. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu royukaay, dana jihaadi bi ci gën mooy kàddu dëgg koo wax buur bu dëng. Afdalul jihaadi kalimatu xaqin inda sultaanin jair. Loolu jàng nañ ko, gëm nañ ko. Loolu lenn la ci lu ñuy toftal ci biir ñett yu am solo yi: jub, jubal, jubbanti. Ah, kii jubbanti nag, baatu jubbanti gi moo tax ma dugal loolu, ne am na ñu taxaw ñoo xam ne boo dëngalee ñoom it noonu lañ lay jubbante. Seydina Omar la defe naa bi mu faloo wax ne topp leen ma feek maa ngi topp Yàlla, su ma toppee Yàlla bu ma wàccee yoon bu ma kenn toppati. Dafa am benn waa ju jug yor jaaseem ne ko boo wàccee yoon, jaasi yi la ñuy yëkkati xeex ak yow ba nga tegu ci yoon. Waaw, gannaaw amirul muminin lañ ko waxoon di saxaaba, rawatina président Diomaye ak gouvernement. Waaw, li ngeen dig sénégalais yi mi ngi ci enregistrement yi, vaar moom mi ngi fi ba tey. Li ngeen wax a ngi fi, li ngeen diggee ngi fi, fàtte xaju fi. Ah, na jéego yi jub rek, na sàppe yi jub rek. Loolu la ñuy ñaan de, loolu la ñuy ñaan. Ñi leen jege nañ leen koy wax. Waaw, man waxoon naa ko ci nguur gi, dama koy waxaat ci gi. Bu fekkee ne sama kàddu am na lenn lu ciy génne lu tudd conseiller, naa doon conseiller gratuit boo xam ne nañ jël lu rafet ci li ma wax ne jàpp naa ne lii moo war a am, lii warta am, ñu jël ko jottali ko président gratuit, mu jëfe ko, mu nekk intérêt ñëpp, mu nekk intérêt ñëpp. Waaw, ku nekk am na loo mën a participer ci réew mi. Ñun fii ñu toog ci waxtu wi, micro bii nu tiim, député lañu ci ñu sénégalais yi teg fii, député lañ ci waxin. Am na ko ma mos a wax, ñu bari sax dañ ma ko wax, da nga war a doon dem nekk député. Ma ne leen waaw, day fekk doonuma député ba pare, man député la. Député yi nag ñoo bokkul tur rek. Député lan lay uti assemblée? Dem fa pour jottali kàddu ñi nga xam ne seeni kàddu jotewu fa, seeni soxla, mu dem fa taxaw jooytu leen ko. Bu ñu indee loi ñu voté ko. Man da yëkkati loxo pour ñu voté loi laa man, laa manut. Waaye jooytul ñi seen kàddu jotewul ci kaw, waxal leen ci courant bu seer bii di bëgg a alak sénégalais yi, député laa ci. Waxal leen ci ndox mu seer mii di couper suba ngoon guddeeg bëccëg, sénégalais yu bari 4 heures du matin la ñuy yeew pour root, loolu député laa ci pour jooytu leen ci. Waxal leen ci hôpital yi nga xam ne ku amul xaalis doo faju, ticket yu cher yi ci hôpital yi, négligence bi ñu def ci maladie, loolu député laa ci bu ciy waxal askan wi. Tali yu xat yi bëri ay pax, accident yi am, loolu député laa ci. Injustice bu am bu ñuy teg kumu ma taxaw di ko dénoncer, di ko naqarlu, loolu député laa ci boo xam ne nii maa ngi ciy waxal askan wi. Léegi nag ma ne nag fekk fonction bii nii maa ngi gis ne maa ngi ci mën a participer, soxlawu ma dem assemblée bale di tàccoo ko yëkkati sama loxo dafa wax leneen. Ña nga xam ne nag ñoom amuñu fu ñu mën a jottalee askan wi seen kàddu ak seen tawat yi, ñooñu xëy na valable nañ pour ñu dem foofu. Loolu tam ma koy waxaat ba tey de. Man dafa am noo xam ne bu doon ciment la, damay tooy benn, damay taxaw nii, damay taxaw nii. Da nga gis koo xam ne nii dina dem ba mu yàgg mu am yu mu soppi ngir ay intérêt boppam, am fu mu bëgg ci wàllu politique ak nangam. Man soxlawuma lenn kenn pour muy leer. Taalibe laa, laara bi laaraan laa doon wax ba léegi. Su ma amee soxla boo xam ne nii mënuma ko fajal sama bopp, tàllal sama pot bi ne laara bi laaraan ak sama dignité, Ba léegi weesooguma ko. Kon awma leneen loo xam ne danaa ko ragal ngir bu ma ko waxee ñu xañ ma ko, wala danaa ko bëgg ngir su ma ko waxee ñu defal ma ko, ba tey ñu wax dëgg ci. Loolu nag tabaarakallaahu Sénégal ñu dul jeex ñu mel noonu ñoo xam ne ci ñoom la ñuy royee conviction yooyu ñi ngi fi. Ñooñu nag tabaarakallaahu fu ñu toll ñi ngi bàyyi xel. Loolu ak ñamali la woon rek ci programme bi nga xam ne mooy jub jubal jubbanti, wane ne lu am solo la. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu jàppale leen. Keroog dañuy waaj am benn déclaration bu ñuy def, am benn mbokk daara di ma tooñ ne ma waaw xanaa di ngeen sant nguur gu bees. Ma ne ko teel na di luñ koy sante, danañ ko ñaanal de, dalal ko jàmm, ñaanal ko Yàlla, danañ ko def, fay ko nuyoo ndax nuyu nañu ñun sëñ daara yi. Boobu déclaration bu ñu doon def la ci la 20 avril bii ci journée nationale des talibés, ci la ma waxee woon loolu. Ma ne ko teel na, ah remercier koy remercier lu mu la defal, lu mu ñu defal bañ koy remercier. Moom kay moo ñu war a remercier ñun sénégalais yeeg ñi ko jàppale ñëpp. Moom kay ñaax ko la tolloog ñaanal ko, waa kay ñaax ko ñaanal ko, foofu lañ toll. Bu amee jaajëf it jaajëf suba teel la, mooy jug leen te dem liggéeyi, du jaajëfu ngoon. Loolu la, loolu la. Defee Yàlla ñu Yàlla defal sutura, Yàlla ñu Yàlla defal ndam incha allahu taala, ba nguur gi sénégalais yépp dem ba ne alhamdulillahi rabbil alamin, lépp lu doon sunuy ronkoñ fompal nañ ñu ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Te loolu nag la ma waxoon rek lay wax ba tey, du kenn, du ñaar, du ñett ñooy tax loolu mën a am. Ñun ñéppay mànkoo pour loolu mën a am. Changer comportement yi, changer habitude yi, jub jubal, jub jubal. Kànkaayeri ba nekk ca kànkaayéram bàyyil double facturation yi muy def, bàyyi ko. Commerçant bi bàyyi double facturation yi. Maxtaar Sarr mu ñëw ci kànkaayeri bi di ànd ak électricien ba jël pour mu war ko defalal làmp këram, nga ñëw làmp buy jar 100 nga defal ko ko 160. Maxtaar Sarr wane ginnaaw, électricien ba ñëw nga jox ko 200 francs, téye sa 600 francs. Njubadi googu du Basiiru Jomaay koy régler de, mukk, du président Jomaay koy régler. Technicien bi nu jël fii ci Seneweb, tudduma kenn ko fiy def nag, exemple la lay joxe. Mu bàyyi ba nit ñi wane gannaaw, mu jël benn câble def ci biir saagam yóbbaale, wala jël benn rallonge def ci biir saagam yóbbaale. Du Basiiru Jomaay ñëw fii ni ne ko tegal câble bi. Sénégalais boobu moo war a xam ne fii li ko fi indi mooy dafay ñëw di liggéey, am luñ sartonteeg moom, weer wu dee ñu fay ko ko, câble baag, rallonge baag, caméra baag, micro ba, pour kër gi la, pour ñëpp la. Waru ko jël dugal ci saagam di ko yóbbu. Noonu nga koy toppee ba mu jeex. Waruñ la jël nga ñëw ci kër gi war a liggéey, liggéey bi taxaw, nga jël connexion kër gi di ko liggéeyee ci sa soxlay bopp. Loolu du Basiiru Jomaay moo koy lijjanti, mais ñun ñooy am habitude changer sunu comportement ak sunuy doxalin. Ouvrier bi nu jël mu war a liggéey, la mu waxanteeg ka ko jël mu respecté ko, defal ko liggéey ba na mu waxanteeg moom, mu fay ko la mu waxanteeg moom. Foofu la mbir yi di dooree pour réew mi mën a jëm kanam. Waaye bu fukk dee, bu kenn dee gas fukk di suul, pën day bari mais pax du am. Loolu la wolof yi wax, pën day bari mais pax du am, pën day bari mais pax du am. Kenn di gas fukk di suul. Kon bu kenn toog di xaar ne kat sa biir kër la nga fa war a jagal Basiiru ñëw jagalal la ko, déedéet. Bu kenn toog di xaar ne sa entreprise la nga fa war a jubanti, war ko jagal, war a fay say TVA, war a fay say taxe, war a fay nangam, loolu da ngay am fenn fooy jaar ci suuf def ay nduxum ngir ñu teggil la ko, déedéet. Habitude yooyu noonu le ku nekk ci nun mooy yëg ni changement la ñu wax, changement, ñu changer comportement. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sunu boroom nee na li ngeen di dund du mën a soppeeku fekk soppiwu leen seen doxalin. Bu ngeen soppiwul seen doxalin rek li ngeen di dund du soppiku ala kulli xaalin. Ba tax na kon ñëpp jàpp ci, ñi ci diaspora bi seetaat li ñu war a mën a jàpp, ñi ci biir réew mi seetaat li ñu war a mën a jàpp. Tabaarakallah, ku nekk jiital intérêt ñëpp, mais ba ñu jiital sa intérêt bopp. Waaw.
Ba ci changer comportement wu jël mbedd ma gas, jël sa foos sotti, jël mbedd ma gas, jël sa waasin tóoru jën sotti, naan mbeddum buur la, nga yëg ne léegi mbedd mi sa mbedda. Dem ci sa bureau, taal sa clim, taal sa ventilo, di liggéey ci fonction publique, di ñibbi fayoo, dem wan ko ginnaaw ne nguur a koy fay. Ah, nga yëg ne loolu war na changer, nga jàpp ne yow yaay nguur, yow yaay nguur. Da nga gis koo xam ne ni tey mi ngi fonction publique, ñu jël ko pour muy liggéey fonction publique, weer wu dee mi ngi fayeeku. Waaye bu demee ba pointé bañ gis ne ma nga fa rocceeku na dem ci yëfu boppam, mooy xar matt gi. Médecins yi defaraat seen comportement, ñu jël la fonction publique, weer wu dee ñu fay la salaire fonction publique. Soo ñëwee ci hôpital public bi benn 2 heures de temps, dem ci sa clinique di fa recevoir say malade. Te ñu dul jeex ci ay malade ñi ngi xaar ci hôpital public ba nga waxanteeg état ba mu jël la nga fay liggéey. Jàngalekat ba noonu, sa heure nga bañ ko fel, dañ la jël ngay liggéey ci fonction publique, jàngalekat nga, enseignant nga, mais nga bañ a xari matt ci école privée yi ñu lay fay heure naan moo gën a duun, ba nga xamee ne moo mën a duun, démissionnel ci fonction publique te dem ci privé yi ndax moo gën a duun. Ñu moytu yu xaraam yooyu tamit. Am na salaire yoo xam ne du mën a lew ala kulli xaal. Ñu ba ci xel, ñu ba ci xel, ñu ba ci xel. Ku ci nekk rek jéem a tegu ci yoon, jéem a tegu ci yoon, jéem a tegu ci yoon. Dem defar lu certificat médical faux, envoyé ko sa direction ngir ne da nga feebar te feebaroo, da ngay tappale rek, am sa yeneen soxla yooyu doxi, waxal li ngay doxi. Buñ la mënee bañ ñu bala, buñ la mënta bàyyi nga toog wala nga seet noo def, mais jarul dem ci médecin mu lay bindal certificat médical faux ne da nga feebar te fekk feebaroo. Habitude yooyu du Basiiroo koy changer, xamoo, mais nun ñooy soppi sunu comportement, sunuy habitude. Waaw, bu ku nekk yëgee ci boppam ne dafa war a changer boppam, dalee ko ci boppam. Lii changer biir néeg yi mooy changer biir kër yi, lii changer biir kër yi mooy changer mbedd yi, lii changer mbedd yi mooy changer penc yi, lii changer penc yi mooy changer dëkk yi. Waaw, bu dëkk yi soppeekoo, département yi soppeeku, région yi soppeeku, Sénégal soppeeku. Waaw, loolu lu ama am solo la, ñu ba ci xel, ñu ba ci xel. Su ko defee ñu dem régie tuuti dellu si te dugg nag ci sunu waxtaan incha allahu taala ci kii ñu leen doon wax, mi ngi tudd Omar ibn Abdul Aziz. Waaw, njiit lu nekk war na roy Omar ibnu Abdul Aziz. Waaw, ndeysaan, ak a neexoon mu am ku ne ci palais bi heure bu son excellence président de la république Bassirou Diomaye Faye xëyee, mu jàngal ko benn xisa ci doxalinu kii ñu bëgg a waxtaanee muy Omar ibn Abdul Aziz. Incha allah ñu dem régie dellu si dugg ci waxtaan wi.
Gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqillah, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka fiiru Madina, Mamadu Rasul xayru xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mindeef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mindeef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah.
Jërë ngeen jëf waa régie. Ñi ngi bëgg a fàttali képp ku jiite dundu sang bi di Seydina Omar ibn Abdul Aziz, ñu ko doon wooyee juróomeelu xalifa yenent bi. Waaw, donte digganteem ak Seydina Uthman wala Seydina Ali mi mujj a doon xalifa ci ñeenti xalifa yi, am na yeneeni xalifa yu dox ci diggante bi, waaye dañuy tëb ñooñ ñëpp di ko tuddee juróomeelu xalifa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci maamam la ñuy dooree, wane ne léeg-léeg am na mbaax yoo xam ne ak njub yoo xam ne nii des koy donn ci deret lay nekk. Surtout Seydina Omar la, Omar ibn Abdul Aziz, ñu tuddee ko maamam Seydina Omar. Omar ibn Abdul Aziz, Seydina Omar ibn Xataab ay maamam. Ñi ñu doon topp ci koor gi ci jataayu Ramadan, delluwaat leen ngeen nafar bind ci dundu amirul muminin Seydina Omar ibn al-Khattab. Waaw, après boo dégloo sët bii di Omar ibn Abdul Aziz, da nga comprendre ne yenn mbaax yi ci deret lay nekk. Waaw, yenn mbaax yi ci deret lay nekk. Buy dana jur xetax, exception lay doon, du règle générale. Mbaax dañ koy donnanti mbaax. Wa kaana abuhuma saalihan. Omar ibn Abdul Aziz dafa donn njub ci ñaar, danañ ci ñëw léegi. Kenn ki tudd naa ko muy Omar ibn al-Khattab, keneen ki mooy maamam ji. Kan mooy maamam ju jigéen ju histoire di nettali njubam? Bi Seydina Omar ibn al-Khattab nekkee xalifa jullit ñi, dafa génne benn décret di tere koojum soow, njar soow. Kuy jaay soow, soow mi noonu nga koy jëlee jaay ko, mais amul nga jël soow di jël ndox di ko ci dolli di jaay. Njarum soow, kooj soow di ko jaay, daf ko tere woon. Ba ñépp yëg ne Seydina Omar dafa tere jël ndox di ko dolli ci soow di ko jaay. Soow ngay jaay, soow ngay jaay, doo ci dolli ndox. Mu am jenn jigéen ju nekk ak doomam ju jigéen, yaay ju nekk ak doomam ju jigéen. Seydina Omar bu guddi jotaan day def ronde. Lu am solo la. Son excellence dañ ko wax, président Diomaye na bokk ci li muy def, bàyyi ba guddi mu ànd ak i gardam dem dugg biir hôpital Dantec, ñëw CTO, dem hôpital Dalal Jàmm, dem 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 dugg ca biir saal ya, ñu ma ko may ko mu dugg ca biir saal ya, waxtaan ak quelques malades, nuñ leen toppatoo, lan mooy seeni jafe-jafe, ndax kontaan ngeen ci service bi ñu leen di dox. Wax kay jël ay note dem. Bu conseil des ministres jotee mu wax ceeg ministre de la santé. Yooyu gis nga njiit lu koy def da nga réussir sa mission. Maa la ko wax. Fexe ba bañ a déconnecté woog sa population. Ku nar a échec rek ci liñ ko sant mooy koo xam ne keroog biñ ko falee la déconnecté ak ñi ko fal. Ñeneen ngay waxal, président ya, homme d'affaires ya, nangam nangam, milieu boobu nga nekk fa ba jóge ci milieu ñu pauvre ñi pour di wax ak ñoom. Waaw, ndax su boobaa ñële ngay bàyyi xel seeni intérêt, milliardaires ya, président ya, ku ci nekk intérêt yam am ci sa réew, yooyu lay waxtaan ak yow pour lu ko jëmale kanam. Léegi kooku loolu di ko jëmale kanam moom, ndax du mooy delloo ginnaaw ñu pauvre ñële. Lan mooy tax na nga mën a réussir loolu? Mooy nga fexe ba kenn bañ la sorile ak ñi ci suuf.
Seydina Omar bi mu faloo, bokk na ci li mu def, lu mu daan def mooy guddi gu nekk day génn di dox biir Madinatul Munawwara, ànd ak garde yi di déglu di xool. Bis nag muy dox rek ba toll ci benn quartier, tolloog benn sàkket, dégg ñuy wax, mu ñëw jël ndog noppam dékku ko ca ñuy wax. Dégg yaay ju naan doom ji dolli ndox ci soow mi, ba léegi dolleegoo ndox ci soow mi. Doom ji jigéen ñi ne ko ah yaay, nu may dolli ndox ci soow mi te amirul muminin daf ko tere? Amirul muminin lam tere nit ñi loolu la ñu tere waale, dañ ko war a bàyyi. Mu ne ko waaye dimbale ma, waaye dimbale ma. Bu doon sénégalaise la danaan bu ma jaxaseeg Yàlla, waaw bu ma jaxaseeg Yàlla. Ne ko amirul muminin nekku fi, nu muy xamee ne dolli nañ ci soow mi ndox. Mu ne ko nag yaay, waruñoo def li amirul muminin di digle ci bu fi nekkee rek, même bu fi nekkul tamit li muy tere dañ ko war a bàyyi, li muy digle ñu war ko def. Kàddu googu ndeysaan Seydina Omar identifié kër ga, identifié kër ga, kër gam déggee ñuy wax lu mel noonu mu identifié ko. Bi mu xëyee suba teel dajale doom yi, bi mu leen dajalee Asim la waxal, wax ko. Am na yeneen riwaaye sax daf ne su ma tolloon ci jël soxna, xale bu jigéen boobu ma doon dégg muy wax ak yaay ji duma rëcc, waaye fi ma toll jëlatuma soxna, jëlatuma soxna. Yéen samay doom nag, ku ci bëgg kee bu ma sañoon bu mu la raw. Bi mu waxee ak doom yi, ka ci yëkkati loxo mooy Asim. Moom moo dem labati ndaw sa, ñu may ko ko, mu jural ko doom, mu am ca doom ñu koy wooye Ummu Asim, wala Ummu Asim ñu koy wooye Bintu Asim, Bintu Asim Ibnu Umar ibn al-Khattab. Abdul Aziz Ibnu Marwan takk ko, ibnul Hakam. Abdul Aziz Ibnu Marwan ibnul Hakam am ca ak moom doom ju tudd Omar ibn Abdul Aziz. Waaw, ndaw soosu bokkoon ci Bani Hilaal la Asim sëyal, am ak moom doom ju jigéen, doom ju jigéen. Ndaw si waxoon yaay ji ne ko bu ñu dolli ndox ci soow mi, bu ñu dolli ndox ci soow mi. Ndaw soosu la doomu Seydina Umar ibnul Xataab takk, mu am ak moom doom ju jigéen ñu koy tuddee Bintu Asim. Doom ju jigéen jooju la Abdul Aziz Ibnu Marwan takk, am ca doom, am ca doom ñu tuddee ko Omar ibn Abdul Aziz, wala am ca doom muy Omar ibn Abdul Aziz ñu tuddee ko Seydina Omar. Gis nga loolu? Kon kii nuy bëgg a waxtaane, ku jub kii, ku maandu kii, ku réussir mission kii en tant que président de la République, maamam ju jigéen a bañoon yaay ja dolli loo ko ndox ca sow ma. Mbokk yi, dañuy tënk lu bari ndax Omar ibn Abdul Aziz lii ñuy waxtaanee nii ci téere lañ ko jukkee, téere boo xam ne uniquement dañ ko bind tuddee ko siiratu Omar ibn Abdul Aziz, fa lañ ko jukkee. Kon dañuy jukki yenn yi rek, mënuñoo waxtaane léppi dundam. Bi muy laata doon xalifa, dafa am ku tëdd guddi gént, mu gént am luy wax ci kaw, mais ci asamaan lay waxee, naan ataakumul adlu, maandu dikkal na leen, maandu dikkal na leen, waliinu nooy, wa idhaarul amali saalixi fil musallin, ak def njekk ci jullit ñi. Ki dégg muy wax laaj ko, te mooy ki gént gént gi, ne ko man huwa, ki ngay wax ne moo ñëw indaale lii, maandoog nekk ku nooy, nekk ku am ak maandute ak jëf yu baax yu muy jëmee ci jullit ñi, ku mu doon? Ke doon wax wàcc bàyyi ko ci asamaan, bind ko, bind ci suuf si Umar. Mu liir gis ñu bind Umar. Ka gént gént googu bi mu yeewoo ca bis boobu lañu fal Omar ibn Abdul Aziz mu nekk amirul muminin, mu nekk xalifa jullit ñi ca bis boobu. Kon ak xilaafaam am na ku tëdd gént gis gént ci gént lii ñu wax ko ko bi mu faloo. Kan la wuutu? Suleymaan la wuutu. Suleymaan ibn Abdul Aziz la wuutu. Suleymaan moomu mu wuutu, bi ñu ko dugalee ci biir bàmmeelam ba indi Seydina Omar ci palais bi mu nekk président bi, dañ ko indil waruwaay yi ñu doon war ci jamono yi. Bu doon jamono ji la, dañ naan ñu indil ko oto yeeg avion yeeg lépp loo xam ne président bu doon voyage yi, bu doon voyager loolu lay yóbbu. Oto yi bakkane yëpp ñu indil ko ko. Mu ne waaw, lii lum doon? Ñu ne ko ah, lii de ku doon xalifa moom ngay war. Waruwaay la yoo xam ne nag kenn mësu ko war ku dul xalifa yi. Suñ xalifa yi dong mës a war waruwaay yu ni mel. Mu wan ginnaaw waruwaay yooyu ñu ko tegaloon, dem ci fasam wi mu amoon. Bu doon jamono ji la, otoom bi mu amoon bi mu doonagul xalifa la dem yéeg ci. Daal di woo Musaahim bam ñëw, mu ne ko demal nga jël mbooleem oto yi nekkoon ci pale bi nga jaay ko, yóbbu xaalis bi trésor. Ndeysaan, bii foogu ma ne président Diomaye defagum na ko. Ndeysaan, jaayal oto yi yóbbu xaalis ba trésor. Man am naa oto, bàyyil may war ci sama oto. Omar ibn Abdul Aziz oto yi mu fekkoon ci palais bi, bu doon jamono ji la, yépp la wax nañ ko jaay yóbbu xaalis bi trésor. Fan yi maa ngi dégg débat wu ndax war nañoo jaay avion présidentiel bi wala waruñ koo jaay. Man bokk naa ci ñi ne nañ ko jaayee gum ba jëmmi jamono ñu uti beneen, ba situation yi soppeeku. Waaw, réew mi dox gi ñuy wax, bés bu doxee ñu uti beneen avion. Waaye fii ñu toll nii, président dafa war a jël ci airline yii di tukki, avion bi ñu jaay ko dugal ko ci soxlay sénégalais fii ñu toll nii. Ndax amul dara lu jàmp lu war a tax ñu soxla avion pour président war cee dugg di nongi nongi di wër àdduna bi, amul. Ñi ngi toll ci sénégalais yi di dund dund gu métti métti nag la sénégalais yi di dund, mais ñi ngi ak seen sang froid di dox, ànd ak dal, di am yaakaar ak espoir. Lii xaar nag bari gi mu bari ba keroog ñuy wax pétrole bi ñor naa, gaz bi ak yeneen ressources yi di ñëw, dañoo war a jaayagum avion bi. Bu ñu demee ba yooyu ñëw nag ñu jëndaat avion. Omar ibn Abdul Aziz moom oto yi mu fekkoon palais ba yépp la jaay, ne nañ ko yóbbu trésor public. Jamono yi oto amul, waaye waxin la ay waruwaay ci ay fas ak gëléem ak yu mel noonu yu bakkane yu mu daan war ak yañ ca daan teg, nga xam ne alal ju cher la, la wax ne nañ jaay lépp yóbbu ko trésor. Ah, biñ koy investir en tant que président de la république, dañu indi ay sièges yu rafet yu ñu teg, waaw, samp ay mbir yu jekk, def ci ay décoration yu bari. Mu ne waaw, lii lum doon? Ñu ne ko ah, lii de sièges yi de, fauteuil yii de, ku doon xalifa rek moo ciy toog, yow lañ koy indil pour nga toog ci. Mu daal di jóg taxaw, ne nañ ma indil sama fauteuil ba fu ma doon toog. Ne Muzaahim, mu ne ko ah, Muzaahim mooy comme am Mary Teuw Niane, waaw, Muzaahim, waaw, directeur cabinet mu woo directeur cabinet mu ñëw, mu ne ko nañu jaay fauteuil yi yëpp ak yi rafet yi ñu ci def yóbbu ko trésor. Daal di war fasam romb leen. Ah, ñu demaat ut ay Matelas, ay napp yu rafet, ay mbàjji, lépp lal. Ne ah, lii nag moom mënu la ñàkk, gannaaw gàntal na fauteuil yañ tegoon ak décoration yañ ca defoon. Léegi nag yi ñu lal nii ci suuf nii nga xam ne ay mbàjj laa kii yu ni mel, ay matelas yooyu moom, ah, xalifa bi bu ñëwee toog ci. Bim ñëwee wàcc ci kaw fasam, gis ñu lal yooyu noonu, mu ñëw ba gis lañ lal, mu jël tànkam bi di falang lañ lal, di lemmi, di lemmi, di lemmi, di lemmi, bañ yegg ci bassan bi. Mu toog ci bassan bi ne mboolem mbàjj yaag matelas yaag lépp nañ ko jël jaay yóbbu trésor. Waaw, li xale yi naan kii moo sadik, kii moo sadik. Laa ilaha illa allah. Omar ibn Abdul Aziz iskay fas ya, gëlëm ya, fauteuil yu rafet ya, mbàjj ya, matelas ya, lépp mu jaay ne nañ ko yóbbu trésor. Suleymaan mi mu wuutu dafa bàyyi woon ay njaboot, te li nekkoon loi, comme jamono ji li ñuy tuddee loi nga xam ne dañ ko voté, mooy boo faatoo say doom dañuy xool parfum yi nekk ci palais bi ak i diw, parfum yi nekk ci palais bi ak i diw, bu ñu dajjeegul loolu ki la wuutu moo ko moom, mais bu ñu dajjee say doom ñoo koy séddoo. Loolu moo nekkoon loi bi. Moom ki mu wuutu en tant que xalifa bi mu faatoo, ay doomam ñëw nag tàmbalee jël diw ya di sotti, jël parfum yi di sotti, war a yóbbu. Yére yi tamit dañ doon defar yére yu bari indi ko ci palais bi pour président bi, pour xalifa bi. Boo faatoo tamit yére yoo dajjeegul sol ko, ki la wuutu moo ko moom, yoo dajji say doom ñoo koy séddoo. Ah, moom bi mu ñëwee nekk xalifa, doomu ki mu wuutu nag ñëw di war a appliquer loolu ñu wote comme loi. War a appliquer loolu mooy war a jël parfum yi seen papa dajji, diw yi seen papa dajji, yére yi seen papa jotoon a sol. Seydina Omar wala Omar ibn Abdul Aziz laaj leen ne leen waaw, lii ngeen di def nii lu mu doon? Ñu xamal ko ne quoi, lii nag moo fi nekk aada. Kuy xalifa ay doomam boo faatoo sa parfum yi nga tàmbali woon a jëfandikoo, yére yi nga mos a sol yépp ñoo koy jël. Mu ne leen déedéet, loolu jeex na tey. Ma haada lii wala li Suleymaan wala lakum. Mu ne lii mooma ma ko, seen baay Suleymaan bi ma wuutu moomu ko, yéen ñi ko bëgg a jël tamit moomu leen ko. Daal di woo aide de camp bi Mary Teuw Niane, waaw, bu doon jamono ji la, ne ko demal nga jaayal ma ko. Waaw, Mary Teuw mooy aide de camp bi wala ah demal nga jaayali ma ko. Laa ilaha illallah. Ñu jaay ko, ñu jaay ko. Mu ne yóbbul leen ma ko trésor, ñu yóbbu trésor. Xaw ma révision des comptes lañ koy wax, xaw ma, waaye moom bu sévère bii la ci def. Fan yi maa ngi dégg ñu ne premier ministre dafa demandé ci ministre yi nañ delloo si oto yi balaa dat sàngam. Ma ne waruñu woon a xaar sax ñu naan leen delloo ji leen ko, delloo si leen oto yi, waruñ ko woon a xaar. Keroog bi ñu defee passation de service lañ waroon a passé waale oto yi. Premier ministre nee na képp ku nekkoon ministre, oto bi ñu la joxoon delloo si ko fii ak dat sàngam. Ma ne gàcc la, gàcc la yow ñu jox la oto fonction pour liggéey bi taxoon ñu jox la ko. Liggéey bi jële nañ la fa, sa morom teg nañ ko fa, ñëw nga jébbal ko lenge yi. Ba nga koy jébbal lenge yi nga waroon a indiwaale oto yi jébbale ko, caabi oto yi nga jébbale ko. Waroo woon a xaar bañ naan la delloo si oto yi. Loolu mbaadoola la, mbaadoola la di abbu dara war koo delloo bañ xëy naan la lee la ma la abaloon delloo ma ko. Yaa war a am xel bi nga xamee ne doonatoo ministre te oto bi pour ministre la, nga bàyyil ko ñey ministre. Aha, Omar ibn Abdul Aziz moom waxuma la delloo si leen oto yi, waaye dafa nangu moom nangu doomu buur bi la ñu waxoon ne yëpp seeni privilège la, ndax seen papa moo ko doon jëfandikoo, loi leen may, ñoom ñoo ko war a moom. Mu ne leen moomu leen ko, seen bàyyi moomu ko, man moomu ma ko, jullit ñee ko moom. Waaw, jël am Mary Teuw Niane directeur cabinet ne ko jaay, mu dem jaay ko, mu ne ko yóbbu leen ko trésor. Omar Ibnu Abdul Aziz.
Bi mu faloo bu nit ñi ñëwaan, maanaam bu daan ñëw fenn nit ñi jóg, danaan déedéet, toog leen, toog leen. Su fekkee man damay yeyoo pour bu may ñëw ngeen jugal ma, yéen tamit bu ngay ñëw, bu ngeen di ñëw day yeeyu man tamit ma jugal leen, ngir nag ñu mën a tolloo, xam ne gënuma leen ba ngeen war maa jugal, da ngeen di toog ma ñëw toog. Wala bu fekkee da ngeen koy def, man tamit da ngeen may may fu ngeen di ñëwatee, man it ma jóg taxaw jugal leen. Waaw, jugal leen taxaw. Fa innama yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Aa, nit ñi Yàlla la ñuy war a jugal taxaw. Mu ne leen nag Yàlla farataal na ay farata, rëddal nu ay yoon, képp koo xam ne ni jaar nga ca da nga yegg, waaye képp koo xam ne wàcc nga yoon yooyu noonu le da nga tarxiis daanu. Képp ku bëgg a ànd ak nun nag, sunu politique générale a ngi nii. Waaw, fan yii maa ngi dégg ñu ne premier ministre day waaji dem assemblée pour def xaw ma lan déclaration politique générale am xaw ma. Nañu déglu Omar ibn Abdul Aziz lan moo doon déclaration politique générale am. Nee na juróomi yëf la, juróomi point ci yi lay dox, juróomi yëf. Waaw, juróomi yëf ci laa fas yéene doxalee sama nguur. Ñu ne ko yow la ñuy déglu. Mu ne bi ci njëkk mooy képp ku bëgg a ànd ak ñun, nekk sunu ministre, nekk sunu directeur, nekk sunu conseiller, nekk sunu ku nu jege ku mu fexeel ba ànd ak ñun ci lii. Bi ci njëkk mooy ku am soxla te soxla ba mu am mënunoo gis pour wax nu ko, yow nga jël soxlay kooku indil nu ko. Waaw, conseil des ministres loolu laa jàpp ne moo war a doon seen rôle. Ministre yi dañoo war a wàcc ci terrain bi. Yow la ñu dénk wàllu santé, ngay dem ci hôpital yi. Dañu bàyyi bureau yi te wàcc dem ci bërëb ya bureau yi ya tax ñu taxawal bureau yi, bërëb ya tax ñu taxawal bureau yi. Ministère bi lañ la jox, ministère bi dañ ko tabax mu nekk benn appartement bu ñu luyee wala état bee ko moom, ñu ne mooy ministère de la santé. Waaw, léegi ministère bi bu fekkee da ngay xëy ak say oto pim pim ñëw gaare taxaw dugg ci biir ñu indil lay dossier, nga dajale recopier fii, copie fii, coller fee, yóbbu conseil des ministres ne président wàllu santé nangam nangam nangam. Mais sëñ bi la ngay wax dara la ci wóorul dara, ay nit a ñëw rek ne la nangam ji nga gëm ko yóbbul ko président. Loolu da nga ko war a weesu. Da nga war a dem ba Fongolimbi, ba Fongolimbi nga dem fa, jox nañ la oto, jox nañ la carburant, jox nañ la salaire, nga jógee ko Ndakaaru gi dem ba Tamba ca tàngoro, dem hôpital régional bu Tamba, dugg ca biir hôpital ba, dem xooli service yi. Pas visite boo xam ne da ngay déclarer da ngay ñëw de. Li ma wax ne président war na ko def léegi, ministre yi am na yoo xam ne ñoo ko war a mën a defal. Waaw, ndax kenn jëmm ji mënul matale yëpp. Xëy rek ñu ne premier wala ministre de la santé ñëw na ci hôpital bu Kolda, service bi yëpp daw, directeur hôpital bi noo yëgluwul nangam nangam. Mu ne woon nii laa ko bëggee, dama bëgg dem def visite ci hôpital yi. Ñu yóbbu ko service bi def wàllu rajo, yóbbu ko service bi nga xam ne mooy def wàllu scanner, yóbbu ko bolok bi ñuy opéré, yóbbu ko fi jigéen ñi di wasine, yóbbu ko ci salle bi nga xam ne ku ñu opéré ba noppi fa lañ la yóbbu, yóbbu ko fi ñu malade yi nekk ñi ñu enterré. Mu dugg xoolal boppam, jël ay notam ak équipe am ne Ndakaaru mango. Conseil des ministres ñëw, mu toog janoog président de la république, son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dem naa hôpital bu Kolda en tant que ministre de la santé. Bi ma demee def naa visite ci hôpital bi, mais gis naa ne seen scanner ba dafa panne depuis un an. Dañuy yebal malade ñu dem Tamba pour war a defi scanner. Seen bloc ba ñuy opérer, machine ya màggat na, soxla nañu ñu war ko renouveler. Am nañu problème mu ay lal. Bi ma demee hôpital bi yëpp 100 et quelques lal moo fa nekk te soxla nañu 300 lal. Loolu nag en tant que ministre de la santé, budget bi fii lañ ci toll, lii lañ ci man, nangam nangam nangam. Hey, man de xaw ma nañuy defee conseil des ministres, waaye bii daal jàpp naa ne moo doon gën a efficace, moo doon gën a efficace. Dajale say këyit rek ko simu, ñëw toog karawaatu xoju, ñëw yor say tablette, tàppe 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 tàppe, dem ci fa mbir ya xewee de. Waaw, fa mbir ya xewee. Ministre bi nga xam ne moo yor wàllu éducation def noonu, xëy rek ne Bakel mangoog fan laay dem ca abri provisoire ya, abri provisoire ya, xooli ko xale ya nga xam ne ci ay mbaaru gattax la ñuy jànge. Nga dem foofu xool condition yi ak ña nga xam ne pour ñu dem jàngi école 15 kilomètres danañ ko dox wala 10 kilomètres pour mën a dem jàngi école. Nga demal gisal sa bopp loolu, dajeeg xale yooyu, waxtaan ak ñoom en tant que ministre bi yor wàllu éducation. Sëñ bi, yooyu fa lañ war a yegg, génn ci kilim yi, génn ci kilim yi, génn ci kilim yi. Waaw, day yomb lool. Toog rek kilim yi di tàkk, ñu lay indil kayit yi rek di teg, nga pare rek copier dem yóbbul président. Dem ci terrain bi, dem ci terrain bi. Ministre bi yor wàllu santé bu defee noonu, ki yor wàllu éducation def noonu, yeneen ministères yi ku ci nekk di def noonu. Ah, mais léegi mbir yi dox, léegi mbir yi dox, léegi mbir yi dox. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci hôpital yi, bëgg nañoo wax loo xam ne ministre bi ba léegi mënuñ ko gis pour wax ko ko. Buñ ko waxee seen directeur, directeur bi du ko wax ministre bi. Léegi nag bu ministre bi doxee ba dugg ca biir hôpital yi, syndicat yi ñëw toog, liggéeykat yi ñëw toog, ku ci nekk wax lan nga xam ne moom nga xam xalaat ne buñ ko defee hôpital bi jëm kanam, nga yëkkati loolu indi ko sa ministère, ngeen étudier ko, yóbbul président, xool seen budget. Mais sëñ bi, loolu boo ko defee benn at, ñaari at, da nga am benn feuille de route bu jub, xam réalité yi, nga sukkandiku ci réalité yi nag mën a dox jëm ci kanam. Ku wàcc yoon mu ne leen ku am soxla, ku bëgg a ànd ak man, Omar ibn Abdul Aziz ne leen da ngay fexe ba ñi nga xam ne am nañu soxla te mënuñoo indi seeni soxla ci man, nga fexe ba seeni soxla yegsi ci man. Ñaareel bi mooy foo toll di ñuy wax jubal, wa yadulluna ala al adli, nga nuy tegtal maandu. Foo toll nga naan ñu yemaleel ñëpp. Ku bëgg a ànd ak ñun de ñu fàttali loolu. Foo toll Omar ibn Abdul Aziz ma ne ah, nga ne man yemaleel ñëpp, ku ne lay àqam jox ko ko, loolu mooy maandu, ku ne lay àqam jox ko ko. Ñaar, ñetteel bi mooy nga nuy dimbale ci dëgg. Bu fekkee ne gis nañ ne lii mooy dëgg, ñu war cee tegu pour dem war ko appliquer, nga dimbale ñu ci, ànd ak ñun, gunge ñu ci. Ñett, ñeenteel bi mooy nga fexe ba kóolute yi nu am ci yow ba taf la ci sunu wet, def la nga nekk ministre wala DG wala lu ñu la mënti def, nga fexe ba nag nga delloo si kóolute googu noonu la taxoon ñu wóolu la, nga doxal ko. Mooy wayu addil amaanaat, wayu addil amaana ilayna, kóolute yi nga delloo ko ci noonu, wa ilan naasi, ak nit ñi tax ñu jox la kóolute yooyu. Juróomeel bi mooy boo toogee ci nun bul jëw kenn, bul ñu jëwal kenn, bul ñëw naan ñu président non, diw sàngam daf la bañ, diw sàngam yow rek la contre, diw sàngam ah bi nga nekkee di laaj réew mi daf la contrôle, àndutoon ak yow, xoolal vidéo bi moo ko defoon ci yow, moo waxoon ci yow lii. Hé président Diomaye, bul déglu ñi naan la diw sàngam dalaa xasoon ak newoon na ne mënoo doon président. Bu leen déglu de mukk. Ku Yàlla defal teraanga ju toll ni tànn la ci sa biiri moroom, ku la tooñoon nga war ko baal. Te maa ngi gis jéego yiñ ci def yu am solo. Waaw, dem gisee ay kilifa, wàcc jox leen loxo, foon seen ak am solo. Ma gis ñenn ñi ne dañ ciy mer, cim ak jom. Lu ngeen di mer? Lu ngeen di mer? Président dem na nuyu na xalif général bi, jox na ko wor ma, loolu moom ngeen di mer. Mais muutu bi xëy sikum deele nag seen mer. Ñi mer sax d'abord ñooy ñan ñoom?
Ñoo ndax ay sénégalais lanu. Ku xam Sénégal gi ak i réalité am, Sénégal gii ñu dëkk ak i réalité am, kenn mën na fi nekk président de la République te jubóo xalifa yi, joxoo leen seen cër. Kon yow yëgoo li xew, yëgoo li xew. Sénégal gi kenn mënu fee doon président te jubóo ak xalifa yi, c'est impossible. Loolu nag gone mën na toog fële ci ginnaaw tabletam di kaj-kaj yi comme ni ko président bi weesu doon waxee, di wax say wax, ndax xamoo li xew d'abord. Yow maîtriser woo sax seen kër, seen famille rek maîtriser woo ko bay maîtriser Sénégal ak réalité yi. Moo tax ñi koy conseiller ñu ay ngand lanu. Geste yi mu def ca grande mosquée, def ko ca Touba, def ko ca Tivaouane, fi mu jaaragum yépp, bravo, man maa la ko wax. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi doon xool beneen bët, yaakaar ne non, kilifa yi gannaaw nii la, waaw bu ñëwee nii nii, yëgu leen li xew. Keroog wax naa ko ci sama benn mbind, ma ne ñett yi kenn mënu ko tàqale nguur ci Sénégal: nitu diine, RTS, force de l'ordre. Ñett yi Sénégal gii kenn mënu ko tàqale nguur. Kuy opposé wu nag mën nga bañ a jubóog ñett yi nii, waaye bés boo toogee ci palais bi soxla leen, ànd ak ñoom. Nitu diine yi, RTS ak nguur. Waaw, opposant rek leen di sikkal, man maa la ko wax. Waaw, maa la ko wax. Ku xamul nag xamul. Waaw, loolu la. Moo tax Umar ibn Abdul Aziz ne képp kuy ànd ak nun nanu dimbale rek ci bu toogee ci nun, bañ a sëgg ci sunuy nopp naan diw dalaa bañ. Loolu président Diomaye bul ko nangu mukk, bul nangu kenn ku la utal noon. Ku àndutoon ak yow jàppal ne droit am la, du force ñëpp àndoon ak yow. Démocratie la nu nekk. Ku ne amoon na droit ne ànduma ak yow, diw sàngam laa àndal. Mais tey bi nga doonee président, yaa nekk président ñooñu ñëpp. Ka àndoon ak yow yaay président am, ka àndutoon ak yow yaay président am, kala voteloon yaay président am, kala votelul yaay président am. Sànce yooyu amal, bul ne dama koy njëkkee ci ñema votel bàyyi ñema votelul, yemaleel ñëpp. Sénégalais bala votel droit am la, sénégalais bala votelul droit am la. Waaw, droit am la, droit am la. Mooy li ma waxoon rek ci laata élection yi, fii laa toogoon ci siège bi laa toogoon janoog micro bi ak yéen wax leen ko. Bi ñu fi nekkee naan waaw na est-ce que diw sàngam bu doonee mën na doon président, ah lii lii lii, man leen mais sénégalais yi voté majeur nañu d'abord. Kenn du leen tànnal ki ñu war a votel, ki ñu war ta votel. Bu dee sénégalais yi dañoo dajoo ne diwanu doy, mais diwanu doy jeex na, amul leneen. Waaw, mi ngi noonu. Far kañ doon wax naan est-ce que mën na ko doon, mi ngi nii tey moo ko doon. Ba may wax loolu noonu fii may wax, xaw ma ndax moo koy doonam déet, mais man ci principe lay dox. Ma dox ci ay parparloog diw sàngam fii, waa est-ce que moom mën na doon lii bu faloo, est-ce que nangam nangam. Loolu tamit laay waxaat ak tey président mi falu, bu la kenn ne ñoom diw voté luñ la, ñoom diw ñoo la voteel, ñoom diw àndoon nañu ak yow, ñoom diw ànduñoo ak yow. Ku àndutoon ak yow sañ na ko, du force ñëpp àndoon ak yow, amul fenn. Loolu kon bu boobaa royaume la ñuy nekk, mooy dañ lay fal giirug dund. Te la ma waxoon président Macky Sall laa lay waxaat, doo xalifa Sénégal bu ñuy fal éternel giirug dund. Élection lañ la falee, élection lañ lay follee bu soobee Yàlla. Léegi nag gannaaw élection la, mais sélection élection bu amee nag ku nekk da nga am sa xob, am sa choix. Programme ngay teg mu doynu ñu ne dañ lay votel, doyuñu ñu ne votelun. Léegi nag gannaaw bi nga xamee ne nag lépp jeex na, ñu tànn président, ka la votel ak ka la votelul, ka far ak yow ak ka farut ak yow, ñëpp yaay seen président. Kon kàddu gi Omar ibn Abdul Aziz wax ne bu ma kenn jëwal kenn ci sama kanam, mooy juróomeel bi ci yim wax ne ku bëgg a ànd ak moom noonu lay ànd ak moom ci nguur gi. Loolu tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bàyyi ci xel, ndax am na ñoo xam ne nii yëguñu li xew, xamuñu fii métti. Waaw, ñoom moom jaakaar nañ ne mbir yi ni mu war a tëddee mooy ku àndoon ak yow dong nga war a jaxasool, ku àndutoon ak yow waroo jaxasoo ak moom, kooku yëgul li xew. Am na ñoo xam ne maanaam tour de famille sax mënuñoo, maanaam bu ñu amee tour de famille sax mënuñoo jiite famille ba, bay jiite quartier, bay jiite nekk député, bay nekk ministre, bay nekk président, ndax dañoo xat d'abord. Ku xam ne sa xol yaa ngi ci téye ak rancunier ak fayantoo ak nangam, mais kooku waruñ la def sax nga nekk ku jiite famille bi. Waaw, tour de famille sax waruñ la cee tànn pour nga war a jiite famille bi.
Waaye première jéego yi tabaarakallah am na solo, am na solo. Dal gi, warma ji, nangam nangam, loolu la rek. Sëriñ Sëriñ Muxtaar Mbàkke moo ko waxoon ne ku yaruwul du yor dara, ku amul teggin du teggi dara. Sénégal lu ne la ñuy sikkale nit ba mu des dafa yaru, kenn du la ci sikkal. Waaw, te dem na ba nga xam ne am na ñu la voté lu toon geste yi tax na ñëpp apprécier tàccu. Ña sexoon seeni socc bëgg a socc sax yàbbiwaat ko teg ne ah alhamdulillah. Dalal xel, loolu mooy dalal xel. Te lu ci nekk rek mën naa ne benn test la boo xam ne mënoon na ko réussir, mënoon na ko bañ a réussir. Sénégalais yëpp a ngi doon observé bu demee ci nitu diine yan comportement la fay wane. Mu dem bett ñëpp, wàcc ba ci suuf, nekk taalibe na ñëpp. Waaw, lu mu lay wàññi? Soo demee ci xalifa ba foon ko, foon loxoom, jox ko war ma, toog ci suuf mu ñaanal la, nga dem ca conseil des ministres ba ministre yëpp nga nekk seen kilifa, sénégalais yëpp nga yilif leen, xalifa ba duggaat ci biir ñooña, lu ciy problème? Dara. Sénégalais yi am na ci ñoo xam ne ay militant lañ, militant boo xam ne tamit taalibe lay doon. Bu ñaari taxawee nag militant geeg taalibe, am na ci koo xam ne day bàyyi militant am fële jël taalibeem, te ñoo ëpp ci sénégalais yi. Donte am na koo xam ne mën na bàyyi ak taalibeem nag dem jëlee militant am, loolu tamit mën na nekk. Mais li nga xam ne nii mooy li nga xam ne moom la sénégalais yu bari mooy seen pas-pas lañ jiital ci lu mu mën ci doon. Loolu nag alhamdulilah bi nga xamee ne président xam na ko te bàyyi na ko xel. Waaw, saxal ci loolu rek, bu la ci kenn jëlee, bu la ci kenn jëlee. Dafa am ñoo xam ne nag dañoo alku, alkande dong la nag, mooy réew yaradiku foo toll kàddu gu ñaaw goo yëkkati jëmee ko ci nitu diine. Ah mais sëñ bi loolu reewaande la. Fii laa toog défendre ndaw ñi ne nañ leen déglu, na leen nitu diine yi déglu, xam lan moo métti ci seen xol ba ndaw ñi di saaga di wax naka su dul noonu. Période boobu loolu la laajoon, ma sol mbub moomu noonu le pour wax ak nitu diine yi ñu bàyyi xel ndaw ñi, bañ a toog rek naan ndaw ñi dañoo saaga dañoo yaradiku, mais ñuy bàyyi xel ndaw ñi li métti ci seen xol. Ba ma ko waxee lu attaque yu nekk jot naa ko ci, ma fenatal yépp, faalewu ma ci benn attaque. Su ma waxee li may wax ba noppi te li ma wax nekk dëgg, ma Sàmba ak ma Demba ñoo ci bokk yem. Dara laa ci dul sóoraale ci ay pression yu ñuy wax. Jamono yooyu loolu la laajoon. Kilifa diine yi bañ a ëlbatiku rek di dal ci kaw ndaw ñi, dañoo yaradiku, dañoo mën a saaga, dañoo nangam ak nangam. Ah waaw, tey tamit noonu laay mën a taxawee ne ndaw ñi ko ci wax ñu ñàkk teggin kilifa yi reewaande dong la. Période bi loolu laa lay wax. Situation yu nekk ak la mu laaj. Am na koo xam ne nii njaboot la, dafa am lu ko métti, lu ko naqari, réew mi ni muy doxee, ñu seetaan nguur gi muy def lu ko neex, di jaay doole, ñi ko war a wax dëgg waxuñ ko dëgg, kooku loolu muy wax di ko méttitlu, mais dañ koy comprendre te ñu déglu ko, bañ ko wax rek dafa yaradi ko. Mais bu demee ba situation yëpp dellu si, xol yi giif lañ bëggoon, ñi ngi am yaakaar ne mi ngi am. Mais ku ñëw di mer di saaga ay kilifa ndax nii la ñu mel nangam ak nangam, dañuy taxaw ne la doonoo ko dul ku yaradiku, ku réew, koo xam ne mosoo ànd ak benn kilifa ci kilifa yi. Mais bi nga amee droit ne ànduma ak beneen kilifa, ngay respecté ñeneen ñi nga xam ne ñoo la ëpp fuuf te ànd ak i kilifa. Te ku nekk ak sa kilifa nag ala kulli xaal. Sénégal mu koy daa fekk ne am na kilifa goo xam ne wormaal nga ko ak kilifa goo wormaalu rek, waaye ku nekk ak sa kilifa. Su ko defee mbokk yi, sunu waxtoo ngi jeex. Bëggoon nañu gën a yaatal ci dunduk Omar ibn Abdul Aziz, waaye waxtu mayeetu ko. Waaw, waxtu mayeetu ko. Bi mu faloo, privilège yi ma amoon yépp daf ko jël. Lekk gu neex lekkatu ko. Nekk na xalifa ba jeexal xilaafam, jëndul yére bu bees, jëndul fas bu bees, bu doon jamono ji la oto bu bees, takkaatul soxna, amul seet, jëndul yére, takkul soxna. Bi muy nekk xalifa ba xilaafam di jeex, bis am na ku ko daan tàngalal satala bi muy jàppoo jamonoy sedd. Benn bis la mu laaj surga bi ne ko waaw, satala bi may tàngalee foo koy tàngalee? Mu ne ko waaw, maa ngi koy tàngalee ci gazu, mu noonu jamono ji la gaz la, ci gazu pale bi. Mu ne ko gaz bi ñëpp bokk ngay tàngalee ndox mi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xañ nga ma ko. Mu woo kenn ci ñi koy liggéeyal ne ko demal nga jël satala gi, nga tegal ma ko ci safara ba mu tàng, nga xaymaal ma lu toll nan ci matt, ci matt. Dama misaal gaz, mais jamono yooyu matt la woon. Mu ne ko nga xaymaal ma Lu toll noonu ci matt nga wax ma nu mu toll. Waaja dem jëli matt ma def ci safara si, jël satala ga teg ci kaw, tàngal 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 ba safara ba ndox mi tàng, mu teggi ñëw ci amirul muminin ne ko kante bu toll nii mooy tàngal lii nii. Mu ne ko demal nga jël lu toll noonu ci diiran mu may tàngala ndox yëpp, nga dajale lu toll noonu ci matt nga yóbbul ma ko fa ñu dajale matt julli ñi. Ndax yeyoo ma man en tant que président ñuy jël matt mi réew mi moom di ma ko tàngalalee ndox mi may jàppee. Omar ibn Abdul Aziz ndeysaan, Yàlla ñu ko Yàlla fayal yiw. Ay dem bee nag ma taxaw ne taxaw nee na ne ma fàng, waaw, ne ma jàkk naan ma sa heure jeex na. Kon nag tabaarkallaahu ñu yemale ko foofu rek ba beneen, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu dégg topp, defal leen ko. Di ñaanal nguur gu yees gi sunu borom taxawu leen ba li nga xam ne nii yëpp am nañ ko yéene ci defal ko Sénégal te muy intérêt ñëpp, sunu borom jàppale leen ci insha allahu taala. Dund ak dëkkuwaay waruwaay ak koddaay, yal na Yàlla yombalal nu ko, fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, yal na Yàlla defal nu ko, yal na Yàlla defar sunuy affaire, yokk sunu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xadma ala alislaami, xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani wasalaati. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul.